Fépp daawuñu ko woote Touba ba ca mois de juillet ba kon muy doog a wuy ji boromam, radiyallahu taala anhu. Année bi ci topp nag di 1946, kon màggal googu at moomu mi ngi am ci le mois de janvier, vers le 22 janvier, à un ou deux jours près, dajante kon 18 safar 1365. Année bi ci toppaat nag kon muy ñaareelu édition bi, boobu mooy kon édition bi Sëñ Fallou njëkk a woote. Beneen bi ci toppaat nag moom mooy màggal gi nga xamee ne moo waroon a am ci boori le 12 janvier 1947, dajante kon 18 safar 1366, ci la sëñ Cheikh defe woon communiqué boobu. Loolu kon dañ ko cee indi rek ngir fàttali maanaam cosaanul daayira. Kon lu yàgg a yàgg la, kon ndekete lu yàgg la loo xam ne boo koy xool depuis 1946 au moins gis nañ information yu officielle yoo xam ne mi ngi wax mbirum daayira, muy daayira Diwaanul Muridina. Kon daayira yi bi ko sëñ Cheikh fondé, moom Yàlla dogaloon muy ko am vision, koo xam ne xalaatam dafa passé woon maanaam jamonoom. Ba tax na vision daayira sax, jàpp naa ne vision bi mu ci amoon ak fi mu bëggoon ñu yóbbu ko fa, xëy na nit ñi dese nañ koo comprendre bu baax a baax. Moom bokk na ci li nga xamee ne introduire woon na ko ci rek, mooy social, mooy daayira nit ñi nga xam ne dañ koo def di ñu mën a dimbalante. Donc sur le plan social, même wàllu professionnel, ci liggéey métier yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, nuñ ciy dimbalantee, nuñ ciy jàppalantee. Loolu moo gënoon a nekk daanaka raison d'être daayira, ak it nag développement économique ak yooyu yëpp rek. Ginnaaw bi nag daayira yi di dox, macha Allah, yoonu murit wax dëgg Yàlla bari na lu ci ay daayira liggéey. Waaye daayira yin baaxoon a xam daanaka mooy daayira yoo xam ne day aju ci kër, maanaam ci kër sëriñ sàngam. Su ko defee ay taalibeem dajale ab daayira, at mu jot ñu siyaare ko wala ñu organiser ak cant wala yu defee noonu. Yooyu day mel ne bari moo gënoon a bari. Ñuy dem ba ci kanam ñu gis yeneen forme de daayira yi, des jeunes mourides bi nga xam ne moom bu ji nekk Hizbut Tarqiyyah, ñoo def liggéey bu am solo ci wàllu xas. Gis ngeen fi ñu ko yóbbu wàllu, gis ngeen seen siège social boobu ci Touba, macha Allah. Gis ngeen taxawaay bi am ci màggal gi, ci wàllu recherche, ci wàllu tasaare mbindum Serigne Touba. Jamono ji ni am site internet di def yu mel noonu, boobu site internet yu mouridisme daanaka bëreegul, wala sax daanaka moom rek lañ ci xamoon ak yu mel noonu, ak taxawaay bu am solo bi am. Ak it xalifa bi, gis ngeen xalifa bu fi ñëw rek nekkal fi Sëñ Touba, gis ngeen ñu nekk à son service di ko liggéey liggéey bu am solo. Ginnaaw ba boobu amaat beneen façon daayira bu am, muy daayira yoo xam ne dañuy jéem a defar dara ci Touba loo xam ne œuvre d'utilité publique lay nekk, loo xam ne ñëpp a koy bokk. Loola xëy na daayira bi ci gën a fés xëy na mooy Matlabul Fawzeyni, nga xam ne mel na ne it daayira boobu li ci gën a bari booba diaspora bi, li ci ëpp ci liggéey bi ci ñoom lay jóge, su fekkee du lépp it. Muy daayira boo xam ne gis ngeen même seen taxawaay ba tax hôpital boobu ci Touba di hôpital ba fa gën a mag di Matlabul Fawzeyni, gis ngeen tur woowu sax la am, gis ngeen maanaam liggéey bu am solo boobu. Kon daayira yi noonu lañ fonctionné di évoluer ba nag dernièrement ci 3 at yi weesu nag am révolution bu am solo bu ci am, te moo di ndax daayira yooyu ñu wax yëpp it da nga daan maanaam du ñëpp ñoo ci daan nekk ay membre. Xëy na ma carte maanaam nekk ca membre am na lum laaj, am nay condition, am nay charte. Te it boole cotisation yi xëy na du lu ñëpp jote woon ba mën cee cotiser. Donc daawul nekk loo xam ne murid yëpp lay viser. Maanaam su ko defee ay catégorie de personnes ñoo ci doon bokk rek ak seen passif la ñuy dajale ñu mën cee def œuvre yu toll noonu. Léegi nag at yi weesu ñëpp ni ñu ko gisandoo, kuréel gii di Touba ca kanam di maanaam créer révolution bu mag a mag ci créer association boo xam ne mën naa ko tudd rek daayira, waaye bokkut ak daayira classique yi daan am dajaloo jàng wala ziyaare wala yu defee wala yu demee noonu, nga xam ne yëpp yu baax la. Waaye ñoom ñu gën a accès nag seen i mbir ci lépp luy développement bu Touba, fexe ba jëlal développement bu Touba, ñu jëlal ko seen bopp en main, dugal seen loxo nag ci secteur yëpp, wàllu adduction d'eau, wàllu environnement, santé bi surtout, ak poste de santé yi nga xam ne tabax nañ ko lu toll ci ñett suma juumut yoo xam ne déjà pare na, ak yu demee noonu. Wàllu coronavirus bi gis ngeen niñ ci taxawee, ak ci wàllu defar Touba ci taataay ak yooyu yëpp rek, ak éclairage public yoo xam ne sax daanaka ab municipalité ñoo ko waral faral di def wala boog benn gouvernement. Ñoom noonu lañ taxawee, muy lu ama am solo loo xam ne dañuy def li ñuy wax ratissage large, nga xam ne ñoom ñëpp murid yëpp lay viser, day viser maanaam gis ngeen 2 millions de murid lay viser, murid bu ci nekk 1000 francs. Ba pare niñ ko defee it.
Maanaam yemale ko ci ñëpp, defal loo xam ne daanaka ñëpp a ciy mën a yam. Waaw, gis ngeen Touba ci Kanam, macha Allah, maanaam dana mën a jàpp ni ci ñëpp 1000 francs, jéemu ñoo nekk naan ña nekk Europe mbaa Amérique nangam sas leen ay 100 dollars wala 100 euros, ay montants yu demee noonu. Dañoo wut loo xam ne rek ñëpp dinañ ci mën a ànd, bokk ci, jàpp ci. Ku man lu ko ëpp nga def ko, waaye ñu wut un minimum, jéem cee viser nag le maximum de mourides. Te gis ngeen résultat yi nga xam ne moom lañ am, notamment en matière de transparence, seen gestion li naan gestion sobre et vertueuse. Wax dëgg Yàlla, wàllu yorin ak saytu lu ñëpp bokk, gis ngeen transparence ak leeral giñ ci indi, weer wu jot ñu def bilan. Te li ci gën a frappant it mooy dañoo baaxoo woon di gis daayira yi di réaliser lu bari ci Sénégal, li ci gën a bari jóge bitim réew. Mais Touba ci Kanam, booy xool seeni bilan, day mel ne waa Sénégal kenn mënu leen ci ndeem sax du ñoom ñoo ci man. Kon loolu lu am solo la loo xam ne ci biir loolu nag ci laa man ci laa waxee ne ci laa xalaatee ne ci temu tey bi, est-ce que du nag lii Touba ci Kanam du def du foofa la mbir yi jëm? Est-ce que du ay daayira yoo xam ne nag association yu bees daal yoo xam ne dañuy exister te jaar ci yoonu Touba ca Kanam ngir nag jël en charge de développement dëkk murid yi? Ndax loolu du ci loolu kon ci lañ war a jëm. Ci biir loolu nag ci la ñu dalale kuréel gi nga xam ne mooy Takku Defar Daaru, nga xam ne ñoom it mel na ne ci tànk Touba ci Kanam la ñuy roy. Dana leer ci kanam ak sa jili ci waxtaan wi. Ñoom it kon tey ñoom la ñuy dalal ngir ñu indil ñu liggéey bi nga xamee ne ñu ngi koy liggéey, nuñ ko doore ak yan objectif lañ ci am ak yan taxawaay lañ ci bëgg a am, muy kuréel Takku Defar Daaru. Kon sëriñ Jili, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay te di la kon jox kàddu gi nga nuyoo mbokk yi te tàmbali liggéey bi, incha Allahu taala. Dafa mel ne dama koy dégg ci écouteur bi.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox itam sa wàccuwaay bu baax a baax, Serigne Moustapha, di nuyu itam waa Bichri TV yëpp, bàyyiwuñ kenn ci seen liggéey bu rafet. Ñu leen ci ndokkeel bu baax a baax itam, ndax boobu ba tey ñu ngi leen di suivre, ñu ngi suivre émission yi am, waaye yu am solo la, ndax dina accès ci ñett, muy li jëm ci wàllum développement te dafa am solo, jëm itam ci wàllum nit ki ak nekkinam, ak nit ki itam ci wàllum diineem, te ñett yooyu jàpp naa ni mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama, te yéen a ngi ciy bay seen waar bu baax a baax. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di la ki di la gërëm, di gërëm itam waa équipe bépp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Jili ci kàddu yu am solo yooyu. Kon sëriñ Jili Mbacke moom sëriñ Koso Gànnaar, moom sëñ Modou Awa Balla Mbacke moom borom Daaru Mooti, kon moom lañ àndal ci waxtaan wi, mu nekk foofu ci Besançon, France. Donc bokk ci ñi nga xam ne bu yore cellule de communication bu Takku Defar Daaru, di kuréel goo xam ne bin existé yàggut. Sëriñ Jili, mel na ne Daaru Mooti, suñ comprendre, bari na ay kuréel yu existé yu mel noonu yoo xam ne dañuy jéem a bay seen waar ci dëkk bi, waaye lan mooy particularité kuréel gii di Takku Defar Daaru Mooti?
Waaw, suñu soo waa dëgg la, Daaru Muxti moom yàgg naa bari ay kuréel yu baree bari, waaye li ci am solo rek ci ak kuréel mooy jubluwaay ak naka ngeen bëgg a doxalee ki liggéey bi ngeen bëgg a def, loolu moo ci ëpp solo. Kuréel bi nag dañoo gis ni Touba ci Kanam bi mu sosoog léegi daanaka ci 2016 la soog, boobaak léegi lim réalisé jàpp naa ni mairie sax wala ñu bari wala ay conseil ki départemental sax mënuñu ko ki réalisé. Te loolu fi ñu ko teg mooy ci organisation ak li nga wax léegi, muy takku booloo liggéey ngir dëkk ba jëm ki jëm kanam. Ñun nag ci loolu lan jël ab jàngat daal di dëkk bu tamit itam nga xam ne mooy Daaru Muxti, nga xam ne mooy deuxième capitale itam du mouridisme, dëkk la boo xamante ni borom daaru moo ko sas, moo ko sanc ci ndigalul Cheikh Ahmadou Bamba. Te jàpp naa ni lu Touba am rek tamit Daaru Muxti war na ko mën a am. Moo taxit ñu ne woon ñu ni dañ leen taxawal ak kuréel goo xamante ni dañuy roy Touba ca Kanam.
Ni Touba ci kanam di doxe, muy lépp lu jëm ci wàllum développement, ñu nit ñu bay ci suñu waar, moo xam ci wàllum santé la, wàllum hydraulique, wàllum yu mel noonu yëpp daal ñu bay ci gis suñu waar. Kuréel yi fi amoon nag bëri na lool ci ginnaaw bi. Xam naa danañ def suñu kéemtalaay kàttan ba kuréel yooyu fi amoon yëpp rek ñu booloo ba nekk benn, nga xam ni dëkk bi moom ñëpp waaw.
Jërëjëf sëñ Jili ci kàddu yu am solo yooyu, macha Allah. Ni nga ko waxee, Daaru Muxti di ñaareelu dëkk murit bi gën a mag ginnaaw Touba, deuxième capitale du mouridisme. Kon mel na ne jaadu na bu Touba amee lu mel ne Touba ci kanam di def liggéey bu am solo, Daaru Muxti it nga xam ne ñëpp xam na ne borom daaru léppam Sëriñ Touba la, te Sëriñ Touba waxoon na ko ne siiw na ne wax ne ko ne lu la fekkul rek, lu la fekkul foofu ci Daaru Muxti dama ko amut. Te gis nañ ci téere sëñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moom la tudde garabu Touba, mu wax ne sëñ Touba waxoon na borom daaru ne ko bu néeg tàkkee sama kër dana jàpp tàkk sa kër. Kon daal lu wokk Touba dana ko xuri. Kon bu takku defar daaru amee taxaw jaar ci tànki Touba ci kanam, mel na ne kon loolu am solo la. Ndax sa jiili ni Touba ci kanam def, jéem a ratisser large, jéem a aller chercher 2 millions de mourides, xam naa ne nag am particularité, ndax Touba moom li sëñ Ahmadou Rafaay di wax rek mooy dëkk boo xam ne moom la murid yëpp nangoo bokk, donte dëkk yëpp dëkk murid la. Daaru Muxti xëy na dana am foofu particularité tuuti, ndax bu boobu yéen ndax am ngeen benn vision fi mu ne nii ci benn nombre de personnes boo xam ne jàpp ngeen ne moom ngeen di minimalement yéen a ngi koy viser pour ñu mën di participer ci liggéey bi, ak cotisation yi tamit naka lay demee, ndax benn cotisation unique la wala ndax da ngeen koo def ay différence ci wàllu woowu?
Waaw, su dee wàllu nombre bi nag, nombre exact moom maanaam nekkul suñu objectif. Suñu objectif daal mooy dañoo bëgg ba képp koo xamante ne ab sénégalais nga, wala ngay ab jullit, wala ngay ab murit, foo mën a nekk rek, ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Objectif bi nag maanaam jëmbali woon ko ci nombre bi exactement moom la war a am wala bii. Fi ñu accentué daal mooy communication ba ñëpp yëg ko, ndax daaru itam comme ni ñu ko waxee, Touba mooy capital, ñëpp si leen bokk. Man mii ci Touba ca kanam si laa bokk, dama ci participer ci def sama kii fàll. Su ko Daaru Salaam defoon itam ma def comme noonu, su ko yeneen dëkk murid yi defoon tamit ma def comme noonu, ndax damay jàpp ni dëkk yëpp dëkk murid yi la, waaye nag am na lu ñuy symboliser muy Touba, loolu mooy capital. Waaye ñun nag waa Daaru Muxti nag bëgg nañu itam ñëpp koo xam ne daal ak murid nga rek, ñu ngi lay woo ci liggéey bi, ndax liggéey bi borom daaru doon liggéey moo ko Cheikh Ahmadou Bamba ñoo ko àndoon, te murid yëpp lañ ko liggéeyal. Dëkk bi mu sanc tamit 1912, Cheikh Ahmadou Bamba itam moo ko jox ndigal mu sanc ko. Kon dëkk bi tamit dëkku Serigne Touba la, gannaaw ba mu ko joxe itam ci borom daaru. Moo tax liggéey bi liggéeyu murid yi la, du liggéeyu taalibe yi borom daaru yi dong, du liggéeyu soppey borom daaru yi dong, waaye liggéey la boo xamante ni yoonu murid yi yëpp lañ ci woo, di ci woo itam sénégalais yëpp, di ci woo itam même képp koo xam ne sax nekkoo ab jullit sax ñu ngi la ci woo, ndax dëkkuwaayu doomu aadama moo tax ñu jug ñu defar ko ba mu gën a ñoŋ. Loolu moo tax, loolu ñu tax a jóg, moo tax ñu ci woo ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Nombre bi nag xam naa moom fixé guñ ko, waaye fi ñu gën a fixé daal mooy ci plan de communication bi, ñu fexe ba képp kuy Sénégalais ak foo mën a nekk rek ci àdduna bi, ñu fexe ba kuréel gi àgg ci yow. Loolu daal mooy suñu objectif ñu toll.
Jërëjëf sëñ Jili, macha Allah. Ci wàllu communication boobu nga wax sax, ci la ñu Mafatihul Bichri TV defal ak jàpp ni lu wax dëgg yàlla ci maanaam may ñu dalal ci émission bi. Wax dëgg yàlla, kuréel gi di takku defar daaru di donc lu am solo loo xam ne Mafatihul Bichri daj na fépp, te murid yu baree bari. Kon sëñ Jili danañ la dégg tey te danañ xam kuréel gi di takku defar daaru lu ko tax a jóg. Sëñ Jili, bëgg nañoo xam ba xam bi ngeen amee xalaat bi muy takku defar daaru, ndax dem ngeen ci kilifa yi ku mel ne Cheikh Sëñ Abbas nga xam ne moo fi toogal borom Daaru Muxti, ñu joxe ci ndigal wala déet, ak bu ca noona amee naka lañ ca lan lañ di wax ci kuréel gi ak yan taxawaay lañ ci am?
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Kuréel gi nag ñu ngi ko sos ci mois d'avril bi ñu génn. Biñ koy sos tamit ay ku mel ni Serigne Amsa mu Serigne Cheikh kii Fadlo moom moo ko jiite, Serigne Cheikh mu Serigne Koso Gànnaar mooy vice président bi. Bëri na itam ñu si nekk, Serigne Modou Sylla mooy activité yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci kii bi. Biñ doon waxtaan itam dañoo waxtaanoon, ñu xalaatoon que ni am na ay comme feebar am na bu dugg biir Sénégal muy Covid 19 bi, ñu defoon couvre-feu ba amoon ay jafe-jafe yu amoon. Ñu wootante woon ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk France, ñu ne woon kat war nañoo am aw doxalin foofu noonu ci biir dëkk bi. Loolu nag ci lañ xalaate ni war nañoo am suñ ndimbal lu dem ci biir dëkk ba ñu dimbal leen ko. Ginnaaw loolu nag lañ xalaat ni ndimbal loolu kat ndimbal luy sax dàkk moom moo gën. Léegi nag ñu ni léegi nan taxawal ki kuréel googu noonu mo si lañ taxawale Takku Defar Daaru. Bi ñu ko defee itam jël nañ lu tolloog, dajale nañ lu tolloog 1 million et quelque, yónnee ko Daaru Musi, jënd ko ceeb, suukar ak diwlin, dugal ko itam ci 80 buntu kër, 15 daara. Biñ noppee ci loolu itam lañ dem ci Serigne Abbas yëgal ko ko. Biñ demee Serigne Abbas itam wax dëgg Yàlla da ko rafetlu, jox ndigal taalibey borom daaru yëpp ki ndigal ñu dugg ci. Am na vidéo yoo xamante ni vidéo nañ ko, def nañ ko, mi ngi ci YouTube yeeg Facebook yi, ki dox def nañ loolu. Mais xam naa suñ noppee itam ci kit Tabaski gi itam bëgg nañoo def benn kit délégation bu mag a mag, seeti seeti borom daaru yëpp, seexi borom daaru yëpp, fenn fu nekk itam ñu dem fa, dem Daaru Marnaan gi nekk ci Tuuba gu Sëriñ Abdourahmane, dem Daaru Marnaan gu Sëriñ Cheikh Balla, dem ki Xoso, dëkk yooyu yëpp nga xam ne ay dëkki borom daaru lan, ñu dem seeti leen, gis avante ak ñoom, yëgal leen itam di taxaw jóg ki mbooloo mi. Suñ noppee itam cheikh borom daaru yëpp diwaan si laak fépp doon fa dem incha allahu rabbi, yëgal leen ko fi kuréel gi kit xool ak lan moo nekk ki seen objectif incha allahu rabbi.
Jërëjëf Sëriñ Jili Mbàkke, macha allah ci plan bu am solo boobu. Kon ci biir jamonoy coronavirus bi rek bi mu amee kuréel gi juddoo, kon lim njëkk a def rek mooy benn action sociale, kon ci taxawu ay borom kër ak ci daara ci Daaru Muxti, kon muy lu am solo. Ginnaaw bi it bi nga xamee ne am ngeen ci ndigal ci ki nga xam ne moo fi toogal borom daaru muy Sëriñ Abbas, yal na ko fi Yàlla yàggal bu baax a baax te wéral ko. Kon ngeen am yéene dem ci dëkk daaru, dëkk yi ak ci Daaru Muxti, muy Daaru Manaan gi nekk ci Touba ak Daaru Manaan seen Cheikh Awa Balla Koso ak dëkk yu mel noonu, nga xam ne kon dëkk yu baree baree bari la. Ndax Daaru Muxti boo demee ci livre bi benn auteur bu ñuy wax Colon, mi ngi wax ci jamono si Modou Awa Balla naan il a véritablement un petit état, maanaam nga xam ne Daaru Muxti rek moom da koo méngale woon ak un petit état, ndax dëkk yi nga xam ne ñoo aju woon ci Daaru Muxti ak ci wàllu mbay ak ci wàllu woowu niñ ci développé woon. Gis ngeen témoignage bi ci Abdoulaye Sadji defoon ba léegi, di wax ne ndox rek moo nekkoon gàllankooru dëkk bi, waaye bu nekkutoon, bu amoon, bu réglé woon problème mu ndox, dana nekk dëkk boo xam ne dana am développement économique bu gaaw. Te loola mel na ne ba mu koy wax booba sax forage 1949 bi amugu fa woon. Kon loolu lépp di yu am solo, Sëriñ Jili, macha allah. Kon ñu bëgg a xam Touba ci yow Touba ci kanam bi nga xam ne ñoom ngeen di roy te muy lu am solo, ndax jullit moom lépp lu mu gis lu baax rek war na ko roy, rawatina nag ab murit lépp lu mu gis ci loo xam ne te Touba la jóge, loola mooy royukaayam. Kon du loo xam ne du ngeen am benn jafe-jafe ci maanaam jaar ci tànki Touba ci kanam ci wàllu transparence ak ci wàllu maanaam dugal seen loxo ci secteur yëpp ci Daaru Muxti. Ndax bëggoon nañoo xam sa Jili jamono jii nii objectif à court terme yi ngeen am, nga xam ne mooy daar daar ci lu njëkk ci li ngeen bëgg a jublu ci Daaru Muxti fi mu ne nii nii.
Waaw, jërëjëf. Xam naa am nañ ay objectifs yu bëree bëri nag, ndax dañoo dajale mboolem objectif yi, daanaka toll na ci 30 yoo xamante ni moom bind nañ ko ba noppi ba teg ko ba pare. Te xool nag réalisation bi dafa am yoo xam ne nag seeni réalisation ni ñu koy waxee à long terme la. Lu mel ni ndoxum daaru, ñëpp xam na ne ndox la mu am xorom, te itam dëkk la boo xamante ni dëkk la boo xamante ni bu am ay jafe-jafe ndox la itam, ndax li fa ndox di manqué itam bari na lool. Loolu itam projet la boo xamante ni am nañ ko, mais projet la boo xamante ni mënuñu ko jeg-jeg réaliser comme ni nga ko waxee. Projet la boo xamante à long terme la, boobu tamit ñu ngi ci.
Éclairage public bi itam, ñëpp xam na ni am na ay jafe-jafe, ndax ci wàllum tabaski bii ñu jublu di jëm, da ngay gis lu bëree bëri ay sàcc yu fay am ak yu bëree bëri, te loolu daanaka li koy waral mooy wàllum éclairage ki public ba nga xam ni manqué na fa. Insécurité itam mbir la moo xam ne tamit am na fa lu bëree bëri. Loolu itam ay projet la yoo xam ne à long terme la. Santé itam am nañ fa ay problème yu bëree bëri, ndax ba tey Darou Mousty ab centre de santé la am, amagul hôpital ba tey, centre de santé fa am. Te Darou Mousty lu ko wër ci ay village rek, comme ni nga ko waxee léegi nii, kenn xamul nu mu toll ak population bi nga xam ne moo nekk biir Darou Mousty. Kon ñooñu yaakaar naa benn centre de santé mënatu leen a yor. Loolu itam projet la boo xamante ni mi ngi fi, waaye à long terme la, comme ni nga xam ne moom nga ko waxee léegi, nga xam ni am na daayira boo xam ne taxawal na ab hôpital biir Touba, ñun itam fas yéene nañ ko def incha Allah rabbi. Loolu itam ay projet à long terme. Waaye comme dañoo jublu ci nawet nag, dañoo waxoon ni ñaari projet yoo xamante ni jàpp na ni waroon koo mën a def daar daar, nga xam ni à court ci terme lay nekk, muy reboisement. Ndax dëkk bi ñëpp xam na ni suñu jamonoy Touba ak fu mel ni Touba, Daaru, comme Kajoor rek en général, gox la boo xamante ni gox bu tàng la. Ñu ne woon nag war nañ faa def ay reboisement. Loolu itam ñi ngi ci. Li wër jumaa ji itam dañ fa def ay garab décoration, ay tàndarma yu mel noonu, ba foofu itam moom taaruwaat. Jëmmi dëkk bi itam bëgg nañ fay def au moins lu mat 1000 garab wala 3000 garab yoo xam ne dina am ab suivi, am kii toppatoo bu baax a baax, ndax gis nañ ni ñu bëree bëri daanañ indi ay garab di ko jëmbat, waaye du am suivi bi ci war am, maanaam toppatoo bi nga xam ne moo ci war am ba garab yi màgg. Loolu itam gis nañ ni ab jafe-jafe la woon, te danañ fexe ba loolu itam du am. Beneen bi ci topp itam, gis nañ ni Daaru Musi dëkk la boo xam ne tey su nawet ñëwee, soo demee si hôpital bi da ngay sa yaram day daw, tax day bëri nit ñoo xam ne leen fay yóbbu ju bëree bëri mooy sibbiru, te sibbiru ñëpp xam na ne li koy waral mooy ay yoo. Loolu itam bëgg nañ cee def suñu wàll incha Allah rabbi, muy ñu pompe dëkk ba ba yoo ya fa nekk ñu tàggoog moom, suñu tàggoog ñoom à 100% itam ñu fexe ba maanaam moom ki ñu tàggoog ñoom. Ndax soo demee si hôpital bi, su nawet amee, am na ñoo xam ne sax si biir ci suuf si nii la leen di internet ngir manqué ay lii yu leen di internet. Te loolu itam li koy indi mooy ay yoo. Kon problème li ñu ci wax rek, soo koy saafara doo nekk ba problème bi am nga soo ko saafara, waaye da ngay xool lay indi problème ba nga saafara loolu. Te problème mu sibbiru yu mel noonu ay yoo la, moo tax ñooy nag nañ njëkkee ci pompe dëkk bi incha Allah rabbi. Ñaar yooyu lañ kii fas yéene def. Am na itam beneen bu ñu bëgg a def, muy am na ay sancaan, ndax Touba ak Daaru ni ñuy dox ay dëkk la yoo xamante ni seen dox dafa am solo, ndax fu mel ne Daaru Musi 1912 la ko sance, daanaka bi mu amee 100 at ak léegi moom kii àggul. Te dañ fi gis ay dëkk yoo xam daanaka am nañ 1000 at, mais amul aw dox wu am solo. Te Touba te Daaru Musi ni muy dox dafa am solo, mu am ay sancaan yu baree bari yoo xam ne itam ci dëkk àll yi ñoom ñooy jógee moom di ñëw. Suñu ñëw itam dañu am ay jafe-jafey ci sanitaire, jafe-jafey ndox yow yu baree bari itam it dañ koy am. Loolu itam bokk na ci projet yi ñu bëgg a def, muy ay sanitaire, muy ñu wutal leen ay suturlukaay ñoom ñëpp ñi nekk ci sancaan yi, ñu fexe itam ba ndox daal fay am. Loolu itam suñ koy def itam, dëgg la, mairie moo ko war a def, mais dañuy waxtaan ak mairie ñu def ko ci en collaboration, ndax ñoom it dañuy liggéey yër réew mi, dëkk ba moo leen fa teg ñu liggéeyal ci dëkk ba, ñun itam dëkk ba moo tax ñu bëgg a liggéey. Moo tax lépp lu ñu def rek ñun it dañuy xàccandoo ak ñoom, di dóoratoo ak ñoom, ñu bañ a kii réeroo ci dara, ndax ñoo bokk luñ bëgg. Kon jàpp naa ni ñoo bokk ci loolu. Gannaaw loolu itam ku mel ni maire bi itam dugg na ci biir ki kuréel gi, kon loolu jàpp naa ni moom lu koy yombalee nekk, ndax ab membre la ci. Kon loolu lu yombal kii liggéey bi moom foofu la. Gannaaw loolu tamit ñu ngi ci woo ñëpp, moom bàyyiwuñ ci kenn, ñëpp rek, képp koo xam daal kuréel gi ñor na la, développement Darou Mousty ñor na la, moom ñu ngi lay woo. Ñaari projet yi daal xam naa dinañ ko def fii ak nawet bi di dugg, muy reboisement bi ak pompe bi nga xam ne moom lañ bëgg a def ci pompe ci dëkk bi ngir tàqali ko ak ay yoo. Su noppee nag danañ dem ci sanitaire yeeg ak fexe ba gox-goxaan yooyu am ndox. Yooyu itam ñu ngi ci yeneen projet yi nga xam ne à long terme la, daan ko jox ay borom xam-xam ñu mel ni yéen, Su ko defee yéen ngeen xalaat bu baax a baax naka la ñuy def ba mise en œuvre bi du am benn jafe-jafe. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, Sëriñ Jili, jërëjëf, am na solo lool, macha Allah. Sant nañ wax dëgg Yàlla bu baax a baax ci leeral yu am solo yooyu. Kon mel na ne kuréel gi ba mu tàmbalee avril ak léegi yàggut, waaye xaaruñu, dañoo daal di sóobu ci liggéey bi. Am na luñ jot a def ci wàllu social te xeeb ko lool ci jamonoy mbas mi. Waaye gis ngeen kon da ngeen daal di jublu rek ci wàllu reboisement, ndax nawet bi occasion la pour jëmbat garab, mooy meilleure occasion, ak itam maanaam wàllu pompe dëkk bi, ba tax wàllu yooyu yëpp nga xam ne yooyu nga xam ne ñoo joxe si buru ngeen mën a xeex ak loolu. Kon sëñ Jili, bëggoon nañoo xam fi mu ne kuréel gi nag mbirum bindu mi naka la demee, ku ci bëgg a bindu naka ngay def, fooy jaar, ak itam ndax ba ngeen ko tàmbaleeg léegi gis ngeen ne am na adhésion populaire, ndax nit ñi ñu ngi ci xéer bu baax di ci bindu daal.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla am na ci bu baax a baax. Itam li ma waxoon itam, xam naa ma àggale rek ci li ma waxoon ci projet à long terme yi. Projet benn bu nekk itam muy wàllum hydraulique bi, dañuy jël benn ingénieur boo xam te moom xam-xamam fi mu màcc ci wàllum ndox la jëm, ñu jox ko loolu moom mu liggéey ci ba andil ñu ay résultats yu leer nañ, ñu soog koo def nag mettre ko en œuvre. Wàllum santé yeeg yu mel noonu itam, kenn ku nekk da lay xool ci xam-xam ca la nga xam ne moom nga màcc, ñu jox la ko nga liggéeyal ñu ko ba andi ñu si ab document bu leer nañ. Ñu wut tamit ay nit yu nekk ci biir kii terrain bi, ñu xool ba xam ndax lii est-ce que c'est faisable wala déet, ndax mën nañ koo def wala mënuñu ko def. Su ko defee ñu soog ko kii. Loolu mooy projet yi nga xam ne mooy à long terme. Takku Defar Daaru nag bi mu taxawee léegi, wax dëgg Yàlla ni ci am ak sant Yàlla bu wér a wér, ndax boobaak léegi wax dëgg Yàlla fenn fu nekk la nit di wootee di ñëw. Soo xoolee sax ci àdduna bi am nañ fépp ay représentant, daanaka am nañ Afrique du Sud, États-Unis, France gi, Italie, Espagne, Turquie, fépp daal ci àdduna bi daanaka am nañ fépp ay représentant, même ci réew yi Afrique yi, Côte d'Ivoire, Cameroun, RDC, daanaka yooyu yëpp daal bi nga xam ne ay Sénégal daal ki a nga fa am nañ fa ay représentant. Soo xoolee biir Sénégal itam fépp itam am nañ fa ay représentant, Tambacounda, kii Ziguinchor, fépp. Te fépp itam la ay nit maanaam di woote ngir bëgg maanaam tabbi ci biir kii kuréel. Loolu itam ak cant Yàlla bu baax a baax, ndax lu baax moom képp koy def rek da ngay tàmbale rek, waaye Yàlla mi tax ngay def ak jëf ju baax ji nga bëgg mu def, loolu moo koy àggale. Wax dëgg Yàlla liñ ci amagul nii daal moom kawe na suñu njort lool sax, yaakaari wuñ ko foofu, yaakaari wuñ ko fii. Waaye nag ñaanu doomi borom daaru soo ko ci amee muy Serigne Abbas, jàpp na ni moom ca kaw rek la jëm, ca kanam, comme Touba ca kanam nam ko defee, am ñaanu xalifa Serigne Touba yi am ci fekkante woon yëpp baag ci Serigne Mountakha mi. Kon loolu itam ak cant Yàlla rek la, te jàpp naa ni day gën a jëm ci kanam rek, ndax fi mu toll nii daal moom macha Allah, alhamdulilah, ndax carte yi nga xam ne moom tiire woon nañ ko rek, muy ay ki bolok yi tiire woon jeex na ba fi mu toll nii sax nit ñaa ngi demandé waat ñu defaat ay carte. Kon loolu itam ak sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Jili. Ni nga xamee ne Touba ci kanam dañoo def ñoom 1000 francs, maanaam répp rek tàmbalee 1000 francs ba fu waayam, ndax Takku Defar Daaru ñoom naka lañ fixé maanaam wàllu barkeel wi?
Waaw, ñun barkeel yi dañ ko fixé mooy ñun 100 lañ wax, maanaam 100, ndax dañoo jàpp ni 100 moom nit kenn ku nekk yaakaar naa ki di nga ko man, muy 100 ci weer wi, soo ko defee 12 mois 6000 francs lay tombel. Kon loolu yaakaar naa lu yomb lay nekk, loo xam dina jàppandi. Waaye nag du lu yem foofu nga xam ni foofu rek la yem, maanaam 100 la commencé ba jëm kaw. Maanaam képp koo xam ne yow jàpp nga ni 100 bi moom tuut na ci kaw, loo mën a joxe itam moom baax na, waaye 100 daal la sas bi moom commencé ba jëm kaw. Li tax nag ñu def ko 100 mooy dafa mel ni suñu gox yu mel ne de da ngay gis ñu am pësteef lool, waaye seen koom-koom ak yu mel noonu maanaam du demee noonu, dana bëgg def lool waaye kattan gi moo ko dul fekk. Moo tax ñu yombalal ko, ñu bëgg ko yombalal kii nit ñi ba kenn ku nekk liggéey biñ ci jublu yow nga am ko ci, muy liggéeyal kii Yàlla, ndax ak jaamu Yàlla la. Kon jaamu Yàlla googu moo tax ñu bëgg koo nag faciliter doomu aadama yëpp ba kenn ku nekk itam jaamu Yàlla googu ak liggéeyal borom daaru googu ñu ci bëgg itam yow Ñu facilité la ko ba nga mën koo def ci benn jafe-jafe. Loolu tax ñu facilité ko ñoom, ñu defal leen ko 100. Ñi nga xam ne itam ñoo nekk bitim réew, 200 lañ ko def. Waaye nag su fekkee da ngaa nekk biir Europe, da nga koy gam-gamlee 1000 francs yooyu, da nga koy gam-gamlee ak euro ba xam ñaata la. 2 euros lan ko gam-gamleel nii moom lay nekk, ndax soo ko doon gam-gamlee ak euro day nekk un virgule et quelque. Ñu ni loolu kat un virgule centime yooyu ci topp ñu arrondir ko def ko 2 euros, moom moo gën. Moo tax biir Europe ak li jëm biir Angleterre ak États-Unis, nga xam ne ñoom ki dollar lañ yor, ñoom it 2 dollars leen defal. Ñi nekk biir Europe tamit 2 euros leen defal. Léegi rek ñi nga xam ne ñoo nekk ay Argentine, nga xam ne ñoom sëñ Maam Thierno ñaan ak ñoo fa nekk, ak ñi nga xam ne ñoo nekk kii Brésil, Maam Thierno Kassé ak ñoom, nga xam ne ñoom beneen ki monnaie lan yor, ñooñu itam dañuy xool naka la ñuy def ba gam-gamleel ko ak kii franc CFA bi, 1000 francs yooyu ñu xool ba xam ñoom naka lañ koy def bam tomboy ñoom ak seen dëkk ak ñi nekk ay kii Turquie ak ñoom ñëpp. Waaw, noonu daal lañ ko.
Macha Allah, sëñ Jili, am na solo lool. Kon loolu am na solo di laaj nit ñi luñ man di ko def fuñ xam ni ngeen koy waxe te muy ni nga xamee ne noonu la Touba ci kanam doxee te muy transparence ci wax dëgg Yàlla ci loolu ngeen taxaw, muy laaj nit ñi 100 te ñi aju ci borom Daaru Muxti ñëpp rek, wax dëgg Yàlla buñ ko matalee joxe ko, joxel ko seenu njaboot ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp, loolu rek moom dana mën a def lu baree bari. Kon muy lu am solo di initiative boo xam ne wax dëgg Yàlla am na solo lool, luñ doon xaar la. Kon Yàlla ko Yàlla mottali ba ngeen am ci lu kawe jortu te mbokki taalibe yëpp war ci tàbbi. Rawatina nag ku dëkk Daaru Muxti moom damay jàpp ne obligation la ci yow nga tàbbi ci, surtout ginnaaw bi ci sëriñ Abbas joxe ndigal, muy loo xam ne lépp rek luy defar Daaru Muxti la. Kon sëñ Jili, nan la bàyyi nga tàggoog mbokk yi ak wax say kàddu yi nga xam ne kàddu yi tàggoo la rek ba beneen jataay incha allahu taala. Ne xam naa ne kuréel télévision bi moom du ñàkk da ngeen fi ñëwaat ci yeneen i anam, ndax télévision bi Serigne Touba la, télévision au service de Cheikhul Khadim. Kon incha allah sëñ Jili, kon ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi.
Ndaa ñu ngi leen di sant bu baax a baax nag, di sant waa Bichri TV bu baax a baax, di la sant itam yow Serigne Moustapha si ki jàppandal gi ak ki lépp itam, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant waa Bichri TV bu baax a baax itam, di sant bu baax a baax itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci Takku Defar Daaru yëpp, nga xam ni suba ak ngoon gon chaque jour ñoom ki ñu ngi ci biir di xool lu taaral ki liggéey bi ki ñu nekk ci. Soo limee nag da ngay juum, waaye ñi ngi sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Te maa ngi leen di sant itam ci turu Serigne Cheikh mi nga xam ne moom moo ko jiite ak Serigne Amsa, di gën a woowaat ñëpp itam ñu gën cee ki bokk bu baax a baax. Xam naa ne daal wax dëgg Yàlla, liggéey moom li ko tax a jóg mooy liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal borom Daaru Muxti, jaarale ko itam ci dëkkam bi nga xam ne moo ko sancal boppam muy Daaru Muxti. Loolu daal moo ko tax a jóg. Kon ñi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn, foo mën a nekk ak noom ak noo ci mën a jàppe rek moom noonu la. Képp ku nekk nag biir Sénégal te bëgg ci participer, mën ngaa jokkoo ak Serigne Moustapha Sylla, moom sax leen waroon a àndal itam ci waxtaan bi, waaye dafa am ay jafe-jafe, xam naa moo tax kii bi mënut la, dafa am ay jafe-jafe kii connexion moo tax xam naa ba affaire bi mënut la ñëw. Waaye képp ku ci bëgg participer nga nekk biir Sénégal, mën ngaa jokkoo ak Serigne Moustapha Sylla. Numéro mooy 449 47 16, 77 449 47 16. Moom soo jokkoo moom, incha Allah rabbi, fépp foo nekk biir Sénégal am nañ fa ay représentant, te incha Allah rabbi dina la boole ak ñoom. Fii ñu nekk itam ci réew mi itam, soo jokkoo ak Serigne Modou Kara Diop Italie ki Milan, wala nga jokkoo ak ki an mi rek, incha Allah rabbi, foo mën a nekk ci àdduna bi itam daan la jox suñu représentant ba fa nekk. Su ko defee ngeen xool naka ngeen def ba coordonné ba tàbbi ci liggéey bi. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax Serigne Moustapha, di sant waa Bichri TV bu baax a baax, di leen ñaan bu baax a baax itam ba ki télévision bi itam Yàlla def ko mu nekk ci télévision yi gën a mag, ba fépp waaye di toll ci àdduna bi rek di ko dégg, ba mel ni Al Jazeera yëpp ci barke Serigne Touba. Ñu ngi koy ñaan baax a baax, jërë ngeen di sant bu baax a baax, jërëjëf.
Allahuma amin. Jërëjëf sëriñ Jili Gànnaar moom sëñ Koso Gànnaar Mbàkke moom Cheikh Mamadou Awa Balla moom borom daaru, ci nekk fële ci Besançon ci France, ci kàddu yi am solo yooyu teewaloon fi Takku Defar Daaru, di kuréel gi nga xam ne ñoo taxaw temm rek ngir bëgg a defar Daaru Muxti. Yal na leen ci Yàlla jàppale te ñun ñëpp mu taw feexal ñu ban man cee tàbbi bu baax a baax. Kon mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a doon seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, Ñoo ngi leen di jox dig daje incha Allah taala ba gaaw ak jàmm. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
مفاتيح البشر والأمن والجنة.
Bichri TV vous offre une toute nouvelle application avec beaucoup plus de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez Bichri TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages, des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée.
مفاتيح البشر والأمن والجنة.
Et c'est pas tout. L'application prend en compte des radios en live. Téléchargez maintenant l'application Bichri TV sur App Store et Play Store.
مفاتيح البشر والأمن والجنة، مفاتيح البشر والأمن والجنة.
Bichri TV vous offre une toute nouvelle application avec beaucoup plus de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez Bichri TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages, des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée.
مفاتيح البشر والأمن والجنة.
Et c'est pas tout. L'application prend en compte des radios en live. Téléchargez.